Lim jëm nii ci bëgg laa wax li waral téere bi ak dénk la nga fonk xam-xam bi nga xamee ne boo ko booleeg jëfe ci la ñuy amee texe tey ak ëllëg. Wa xayrul xilmi ngën ji xam-xam yaa dawil xuqooli yéen waroom xel ya, ilmun moo di xam-xam muqarribun buy aji jegeñale liman jëm ci Yàlla mi nga xam ne min hu tukkee na ci moom an nuqoolu toxal yi wér ya ñu toxal te ñu wér ci Yàlla lay bawoo. Kal xaq di niki tawxiid wal fiqhi ak fiq wa kat tasawuf ak niki tasawuf wa kulli ilmin ak bépp xam-xam yëf yi bopp dana dikkee bi manafia ci ay njariñ. Mu ne day na la wóor ne xam-xam moom moo gën lépp, waaye nag xam-xam ba gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu diine mi nga xam ne moo lay taxa jege sa boroom. Xam-xamu diine nag ñetti xaaj la: tawxiid, fiq, tasawuf. Tawxiid moo lay jàngal ni ngay gëme Yàlla sa boroom ak lépp lu ñu war a gëm ci lislaam. Fiq moo lay jàngal shariha, maanaam li Yàlla rëdd santaane ko, wax ne doomi aadama yi nañ awee nii ci kaw suuf. Loolu fiq moo koy leeral, muy shariha. Tasawuf nag mooy ñetteel bi, moom dalay xamal ni nga war a sellale sa xol, lépp looy wax ak lépp looy jëf. Xol bu sell bi tax lépp Yàlla rek ay tax. Loo nekk itam ànd caaki teggiin di ci sàkku ngërëmul Yàlla, ndax Yàlla boole la ci ay gaayam. Kon ak tasawufu mooy jëf ngir Yàlla yi kese te sàmm ca teggiin kem sa kàttan. Yett yi ñooy xam-xami diine. Yett yi kon moom la jullit bi ak taalibe bi war a jiital ba lu ne mu am ca yóbbal, ndax xam-xam daa gudd te dund gi gàtt. Gannaaw bu amee yóbbal ci yett yi nag, mu teg ca bépp xam-xam boo xam ne da koy tax mën a géeju ci alquran ak hadis, tax koo mën a géeju ci ñetti xam-xam yi ñi di xam-xami diine, muy tawxiid, fiq, tasawuf. Xam-xam yooyu nag mooy lu mel ne naxwoog, luxaak, xarood ak bayaan ak badi ak maxaani yooyu nga xam ne bu doon ñoom dong duñ jara jàng, waaye nag nii lay dimbalee ci nga géeju ci alquran ak hadis ak tawxiid ak fiq ak tasawuf, loolay tax ñu leen di jàng.